Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ay waajur. Et am nag mbégte gu boo xamante ni am na commencement mais amul fin. Di wax aussi alhamdulillahi rabbil alamin, ndax sama diggante ak Bakane histoire la, démb la. Dama jóge Lemzo Jamono 98, ci même année bi ñu xamante. Effectivement, wax xamal na leen ni que sama soxla la njëkk a xam que man. Effectivement, moom nag Yàlla moo ñu boole. Donc ni ñu Yàlla boole, baatin la. Yàlla dogal aussi sama carrière, lu may def rek day jaar ci moom. Donc loolu Yàlla moo koy def. May nuyu taawu kër ndeyam, muy grand vieux Seck, maa ngi koy ziar bu baax, sunu xalifa la. Di nuyu aussi famille kër jabaram, mais maa ngi koy njëkkee ci grand Mor Kouma Mbeng ak famem. Di nuyu aussi grand El Hadj Ndiaye, sunu mag. Di nuyu aussi suma grand frère Boubacar Ndour, nga xamante ni tey moo fi représenté famille suma mag Youssou. Di nuyu toute la presse sénégalaise. Et sama diggante ak Bakane nag histoire la. Comme ni ma ko waxee sànq, Yàlla mooy dogal lépp lu may entamé ci sama carrière ci Bakane lay njëkkee. Mais loolu yéene moo koy def, parce que dañ naan yéene moo ëpp doole jëf. Bakane ñu ngi njëkk a daje 98, ma xam ko, découvrir ko, mu doon def album di ko réaliser, bëggoon ñu def benn featuring. Ci biir loolu ma fréquenté ko, mu yàgg a nekk nag nit ku baax, yàgg a nekk un serviteur, yàgg a nekk koo xam ne aussi lu mu mës a am rek partagé na ko, jox na ko ay nitam, moom toog. Ci loolu la ñu àndee. Mais nag jabaram yàqu ci dara. Man dama doon ñëw, awma dépense, jabaram jox ma dépense munaas. Et que boobu xamante gu ma sax ak bébé mi. Dama doon ñëw kër ñoom Bakane, fekk fa grand Mor Kumba, mu may ñaanal. Dama doon ñëw kër Bakane, fekk fa grand El Hadj Ndiaye, mu may ñaanal ak famille bi yëpp, ñoom grand Moustapha Diouf. Donc ba Yàlla dogal aussi ci biir loolu may gérer suma carrière bi nga xamante ni maa ngi bokk ak moom album bi war ci woy. Fàtte na album bi ñu war a def, mais mi ngi xool man nan laa mën a amee producteur. Et que boobu man it maa ngi wut ay producteur, mais moom it mu ngi wut. Ba Yàlla dogal Jimmy andi studio bu bees tax comme nii, mu ñëw jël ma, yóbbu ma kër Jimmy, ñu teg suñu projet album. Donc je pense que yooyu yëpp su ma ko naree wax sax damay monopoliser tey bés bi, parce que xam naa ne sonn ngeen. Donc comme ni ma ko waxee, sama 1000 émissions yi ma def, donc moom effectivement sama seex la. Hormis liggéey bi, dañu am complicité boo xam ne complicité xarit la. Comprendre nga, jamono di dox di dox, mu nekk ci Baba Maal, jóge fa ba nekk Jolof ci Alioune Mbaye Nder, nekk ci Viviane, ba Yàlla dogal tey ñuy àndandoo nag, mu ñëw Génération Consciente, ñuy liggéey, di liggéey nag liggéey bu set, liggéey bu dëggu, liggéey boo xamante dañ ko teg ci dignité, teg ko ci loyauté, teg ko ci fidélité. Kenn du nax sa morom, kenn du jay sa morom, ku ci nekk loo sentir rek loolu ngay développé. Mais nag muy koo xam ne leader la, ndax leader mooy fu dara nekkul nga jëm fa def dara. Tey buñ ne famille jërë jërë, comme bërki dem maa ngi gis ci internet bi grand Aziz Seck mu joxe message bu am solo que ni Bakane dafa nangu ba pare nag yàgg représenté dëkkam, yàgg représenté aussi famille. Kon Bakane, studio bi nga def nii, defaloo ko Sénégal de, defaloo ko Afrique, mais àdduna nga ko defal, parce que li fi nekk ci logistique, dama gëm ne tey tubaab dina jóge Europe ñëw Sénégal pour enregistrer. Dama gëm ne tey tubaab dina jóge Amérique ñëw Sénégal pour enregistrer, ndax mbir mi nekkatul fenn. Mbir mi xam nga fu mu nekk? Ngëm-ngëm, liggéey ak sellal ak dëggu rek, foofu la mbir mi nekk. Kon yal na la Yàlla fulal studio bi ba ay studio studio di ci topp. Yal na la Yàlla fulal télé bi ba ay télé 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 Di ci topp. Baax nga, gore nga, am nga jom, fonk nga say waajur te nangoo ngaa liggéey. Ndax lii tey ñun ñi nga xam te aussi nekk nañu ak yow, di liggéey ak yow, di ànd ak yow partout dans le monde, ñun mën nañ ko seere. Groupe bi léeg-léeg day am lu lëj, nga jóg sol sa dàll lijjanti ko, ma Sàmba du yëg, ma Demba du yëg. Yaa ngi wax sànq lu am solo que nit booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci dëggu, da ngay ànd ak moom ci fidélité ak loyauté.